Bonjour patriotes du Sénégal, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye départ na aéroport militaire bu Yoff pour jëm fi nga xam ne moo di Bissau. Donc premier ministre moo ko gunge nii, wala sax ma ne Ousseynou moo ànd ak Assane nii di ko gunge, ñu jam seeni bleu nii. Président nag mu ngi nuyu ki sol lu vert li, tenue bu vert bi mooy ki nga xam ne moo di CEMGA bi, chef d'état-major général des armées, di général Mbaye Cissé. Ki sol lu bleu li nag moom la ñuy door a nommé nii, moom mooy haut commandant wu gendarmerie nationale, di général Martin Faye. Donc président mu ngi jëm fi nga xam ne moo di Guinée Bissau. Bu demee dinañ waxtaanee li nga xam ne mooy dëkkandoo bu yàgg bi, ànd bu yàgg bi, xaritoo bu yàgg bi, mais aussi dinañ waxtaanee li nga xam ne moo di les affaires, maanaam li ñu Sekk ak ñoom ci wàllum xaalis, jënd ak jaay ak yooyu, ndax réew bi nga xam ne moo di Guinée Bissau bokk na suñuy clients yi gën a mag. Lu toll ci 100 000 tonnes dañu koy génnee ci suñuy marchandise ñun di ko yóbbu fi nga xam ne moo di Guinée Bissau, mu toll ci valeur plus de 55 milliards le Guinée Bissau di dugal ci Sénégal, sans compter mbirum pêche bi nga xamante ne lu toll ci 1500 tonnes jën dañu koy pêcher tamit ci géej gi. Donc yooyu noonu yëpp dañ koo Sekk ak ñoom. Ki fi nekkoon renouveler woon contrat yi, donc fokk ñu waxtaanee loolu lépp.